Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi, partout dans le monde, fépp fu sénégalais nekk, jaajëfal nañ la, siyaar nañ la, di leen encouragé bu baax a baax a baax, di leen wax ni nag wax dëgg fa Yàlla dagg nañ ticket Qatar. Ahlan wa sahlan, marhaba fi Qatariya, macha Allah. Yaakaar naa ne waa Qatar nañ ñu xaar, xam ni Sénégal ngi ñëw dal ci seen kaw. Waaw, kan nag maanaam loolu bu ma ko waxee rek mooy maanaam ñu ngi jëm Qatar. Waaw, bi ci des nag moo di am na ay surprise yu fi am, yu am tamit ci qualification mondiale bi. Am na ay parce que yaakaar naa Canada qualifié na mondial, Arabie Saoudite tamit ñëwaat na. Waaw, bari na ay équipe yoo xam daal macha Allah dem nañ mondial, waaye nag noonu la. Waaw, bi ci des daal mooy tey lii nga xam dama ko bëgg a adhéré ñii nga xam ne ñooy fédération Sénégal bii nekk ci Sénégal. Waa fédération bi, du ma leen jàngal seen liggéey nag, ndax macha Allah ay jàmbaar ngeen. Waaye nag ñu ne sañ nanoo suñuy analyse, sañ nanoo analyser loo xam ne ni dafa jot sëkk. Jàpp naa ne ak footballu Sénégal ak niveau footballu Sénégal ci monde bi, partout dans le monde fi mu ci toll, ndax waruñoo roy lii nga xam ne nii moo di réewu développement yi, te comme dañoo jëm ci développement rek, lii lépp ci développement lay dugg. Ndax football moom dafa mën a développer am réew, macha Allah, ndax dafa mën a boole vraiment, dafa mën a dajale. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a yor fédération bi, damay gis ni lu ci mel ni match Sénégal bu amee mu war a recevoir fii, lu ci mel ni ay billets, da ngay gis billets yoo xam ne ni day désordre quoi. Da ngay gis ñoo xam dañuy jënd billet 50 000, war koo jaayee 60 000, jaayee ko ay 200 000, wala ñuy jënd billet 200 000, jaayee ko ay 1 million. Mu nekk loo xam ne daal dafa désordre. Est-ce que jotul nag kan Sénégal am bitigam boo xam ne nii spécial ci loolu lay jëm, lu jëm ci wàllu maillot, lu jëm ci wàllu dàll, lu jëm ci wàllu ticket yooyu nga xam mooy billet yi ñuy jaay ci stade bi? Yooyu yëpp ku ko bëgg rek da ngay xam ni Sénégal am na bitig boo xam foofu ngay dem, comme ni ko tubaab yi defee. Nga xam ni maanaam boo bëggee billet bi rek da ngay daal di dem ca bitigu sport bi, di bitigu fédération bi, di bitigu équipe nationale bi. Bu ko defee nga dem jënd maillot, nga jënd foofu ticket bi. Léegi nag ginnaaw loolu, comme àdduna bi dafay avancé te développeurs yi dañuy gën di développé ba pare tamit, wax dëgg Yàlla, da ngeen koy lëkkaleeg benn application boo xam ne nii da ngeen koy defar. Bu ko defee ñi nga xam ne nii mënuñoo déplacé wu dem ci bitig bi, ñu mën a dugg ci biir application bi jënd ko. Bu ko defee ñu indil leen ko fi ñu dëkk. Waaw, buñ ko jëndee ba noppi ñu indil leen ko fi ñu dëkk, ndax loolu yëpp mën naa nekk, ndax internet bi foofu la toll, te développement fi mu toll nii ak àdduna bi ak internet beeg fi mu toll, foofu la àdduna bi jëm. Beneen bi ci des daal mooy maanaam loolu daal lañ bëggoon a indi, mu nekk loo xam ni daal nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Waa fédération Sénégal, jot na sëkk daal ñu defar benn bitig boo xam bitigu Sénégal lay doon, bitigu équipe nationale lay doon. Ku bëgg dem foofu noonu, nga xam ni maanaam dootoo fi nekk muy désordre. Xam na loolu nag war ngeen cee gaaw jëm, ndax fi mu toll ni kat bokk nañ ci classe mondiale. Yaakaar naa ne équipe yu mag yi moom fi mu toll nii kenn mënatuñ cee génne football fii ci Afrique, macha Allah, football bi gën a rafet, rawatina sax monde entier, ak tamit fi ku xam football ni mën a développé am réew. Kan daal jot na sëkk ñu defar yooyu nga xam ne ni daanaka mën naa ne mënut a ñàkk ci réew mi, parce que tamit loolu dafa bokk ci développement, day dugg ci développement. Yéen fédération Sénégal, lii dama leen ko doon adhéré rek, muy samay analyse yoo xam dama ko indoon, comme man maay Fall 94 Walf Sénégal di def ay analyse di ko jàllale sama canal bi. Ngeen wéy rek nag di abonné ci canal bi, di wax ne ahlan wa sahlan rek, marhaba fi Qatariya. Kon nag dagg nañ ticket Qatar, macha Allah, siyaar nañ ñëpp, di jaajëfal nag jeunesse bi, jàmbaar lañ trop vraiment, posé nañ gaynde yi ba dem nañ suñu yoon, macha Allah. Siyaar nañ ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax.